Pôle judiciaire financier bi nga xamante ne ni nag daa def ab communiqué wax ci lu tolloog 125 milliards de francs CFA yoo xamante ne ni dañ ne dañ ko luubal ba CENTIF moo joxe yooyu les rapports. Ñu ngi ciy tudd nag kii di Farba Ngom, moom nag weddina mbir yi ba mu set wecc. Nee na nag kenn mësu ko woolu, kenn mësu ko déglu, kenn mësu ko daal interpellé lu jëm nag ci mbir yooyu le. Assane Mesere, moom Farba mel na ni daal ma ngay bëgg setal deram ci tudd gañ koy tudd ci rapport yi nga xamante ne ni jot nañ ko gis. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, am na solo maa jigéen. Bu fekkee ne kay ab rapport daa génn, wala am ñu saytu ba am luñ gis. Gis nañ ay milliards yoo xamante ni ma ngay dem. Wala gis nañ aw yoon woo xamante daa yoonu milliard la. Ñu ne yoon wi diri nañ fi ay saaku génne ko. Léegi ñëpp wadd ni Farba Farba ko diri. Léegi kay loolu wërta mën a ne. Bu fekkee waa ji daa gis fuñ diri ab saaku, ñu ne saaku bii ñuy diri de dirit wii mat na 25 milliards. Damaa bëgg ñu saytu ko, nañ bàyyi ñu saytu ko ba xam kan moo ko diri. Buñ xamee kan moo ko diri nag ñu doog a tudd tur. Mais nag buñ ne am na ku fi diri ay milliards rek ñu ne Farba la, Farba ko diri. Te Farba moom nekkutoon ci xaalis, yorutoon xaalis, yorutoon ministère, amul leen luñ ko dénkoon pour responsabilité ci réew mi. Kooku kan nañ wër fa ñuy diri saaku, nañ dem xooli fañ koy xooli. Mais man mënuguma koo teg Farba, mënuguma koo jiiñ it Farba. Bu fekkee nag yoon def na liggéeyam ba gis ni lii kat Farba la, ah su boobaa ñu bàyyi leen ak Farba. Farba mën naa layool boppam. Bu fekkee nee nañ ko lii gis nañ ko ci yow, dana mën a leeral loola lan la ak fan la ak kan la ko jox. Waaw, mais daal ginnaaw moom wax nañu loolu, te it am na ñu ma dégg ñu naan sàkku nañ ci ki yore assemblée mu dindi mbalaanum kiiraay, xaw ma nag ay rumeur la, xaw ma lu am la.
Immunité parlementaire.
Waaw, loolu lépp nit ñaa
Su fekkee dafa kii nañ yoon santaane na ko.
Bu fekkee ne yooyu yëpp ay rumeur la wala lu am la, lu mu si man di doon, ñu ngi continuer di xool. Mais Farba daal jàpp ma ni moom fi mu nekk nii mën a gon naa am ay yenn jafe-jafe yu jëm si loolu yi, ndax Dénkuñu ko woon ay responsable si réew mi yoo xamante ni mënoon naa ndax léeg ñu dénk nit am ministère, ñu defarloo ko ñetti hôpital, mu defar ñaar denc benn ba, ñu defarloo ko autoroute, mu daal koy dawal tuuti denc la sa des, ñu daal koy jëndloo ay oto, mu jënd nangam benn la sa des.
ci wàllu yoon.
Mais nag comme que moom dénkuñu ko woon dara, jëndloo wuñ ko woon dara, ah mën nañoo am yaakaar ci moom.
Waaw, sa xalaat.
Joxe hélas.
Ma jox El Hadj, Alaaji.
Waaw.
Acca, naka nga jàngatee rapport bi CENTIF génne jëm nag ci lu tollook 125 milliards de francs CFA, ba gars yi di ci tudd Farba ba mu daal di leeral ni moom kenn mësu ko interpellé ci mbir yooyu? Ma ngay setal boppam.